Kon mbokk yi, bu leen fàttee abonné ngir man di jot suñuy vidéo saa su ne.
Bismillah, alhamdulillah, wasalli ya musili wal tusallima ala rasulillahi nuuril ulama alkawkabil xaalibi wal qutbil muhaab araqibil muraqibi natbi shihab waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida wa habliya alfatha wa yassir al ulum liya wasidni minka ilman ya alim. Fataxta baaba sukuri li wan xalaqa baaba sikayati ladaya moxlaqa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi di mbokk gox yu fasanti koy, gannaaw bu ñu sant Yàlla ci mboolem xaaji cantam yi te julli ci sangub sangi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi del siwaat ak yéen ci sunu xasida gi nga xam ne moom mooy xasida ak Taysirul Asir fi salaati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Tey di sunu 23eelu jotaay ak ñett, 23e partie. Di ñaan Yàlla nangul nu sunu mboolem naafal yi, nangul nu sunu mboolem koor yi, sunu xibaadaat yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bu ko defee, démb ñu daane woon ci wal ali wa sahbi sawil iqaani waliyakun bi hurmatil furqaani. Sëriñ bi nekkoon doon tagg yonent bi, ndax bi mu ne wa huwa najmuka muniiru saaqib wa huwal muaqabu nafiisu aqib. Bi mu julli, bi mu ñaanee sunu borom mu julli ci yonent bi salaay salaam mi nga xam ne ci dara jaam ci la Yàlla sellalee xam-xamam moom jëmmi sëriñ bi, ba noppi dal di koy tagg nag na ko mooy sa biddiw bu leer bi nga xam ne dafa leer naññ, fu mu xuy rek foofu day leer naññ. Waaye mooy ki nga xam ne sunu borom mooy ki ko mujjal ci mboolem yonent yi, waaye mooy ku tedd ki an nafiisu, waaye alxaqi mooy ku mujj ci yonent yi. Salaatu googu mu ne wal ali wa sahbi sawil iqaani, na ñëw ba ci waa këram ak ay saabaam yi nga xam ne borom ak wóolu lañ. Saaba yi si maanaam dañu yeggoon ci martaba moo xam ne sax maanaam kawe na imaan. Imaan dafa doon martaba moo xam ne kawe na iqaan. Iqaan nga xam ne nit ki dana am imaan, am islam, am ihsaan, waaye iqaan la du am. Dana am yi yëpp te du am, du yegg ci martabaam sidqu. Sidqu dafa jégg yooyu moom it. Martaba yooyu yëpp dafa jéggut. Nit ki dana nekk jullit mat léppam, fekk sax du àgg ci martabaam sidqu wala iqaan. Iqaan nag mooy loo xam ne saxaaba yi fa lañ tolloon, nga xam ne seen lépp lu dox seen diggante seen borom lépp dañ ko wóolu, gëm ne li Yàlla digle yëpp dañ ci jot. Li Yàlla digle te gisaguñ ko moom lañ gën a gëm. Nit ñi nag fu ne alali aduna sax fu ne yegg na ci jaral leen lu ne. Am na ñoo xam ne tey fu ne nii dund ci kaw suuf di am alal, dee dem safara moo leen gën. Maanaam dund ci kaw suuf am alal ba noppi, buñ dee dem safara moo leen gënal ñi nekk ci àdduna te amuñ dara, dee di dem aljana. Loolu am na ci nit ñi. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga nekkal ma ci xormaay furqaan. Furqaan boo xoon nañ leen démb, buñ ko waxee mooy li teqale dëgg ak fen. Saaru alquran la. Bu ñu waxee quraan mooy lu ñuy jàng. Quraan mooy lu ñuy jàng, nga xam ne dañ koy wàcc ngir ñi di ko jàng. Lu demee ne nga ne huwa allazi nasala alayka, mooy lu ñu wàcc wàcc ak détail. Mu bu fekkee huwa allazi ansala mooy loo xam ne dañ ko wàcce wàcce mbëmbëstal. Lu demee ne alquran ñi wàcc ko ci baytil asamaan si tiim ñi, ñi di ko wàcce pandànk nag moo tudde ansala, moo tudd nasala. Bu dee wàcc guñ ko wàcce noonu ci baytil asa moo tudd ansala. Alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa uxra mutasaabihatun. Kon tey ñu war a dale ci wasali yaa musili wal tusalima ala rasulillahi nuuril ulama. Mu ne wasali, Yàlla nga doole xewal, yaa musallu, yaa musilu, yow Yàlla muy aji toroxale ji. Yàlla mooy toroxal. Waaw kay, musiloo ngoog. Safaana mooy muisu. Muisu mooy kuy terale. Léeg-léeg Yàlla teral la, tabarikal la, ba nga jàpp ne yow rek am tiranga, waaye léeg-léeg tabarikal la, suñ borom toroxal la. Suñ borom maanaam turam yi ay mbubu la. Tey ku mu bëgg a toroxal, mi ngi lay toroxalee ci turam wi di musilu. Tey am na ñoo xam ne tey buñ la bëggoon a toroxal sax, tur wi la ñuy jëfandikoo. Buñ dañuy xool sa tur, adat bi ñaata la. Bu ko defee tur wi am na nuñ ko ci jëfandikoo, yow mën nañ laa toroxal. Ñu bari noonu la ñuy toroxalee nit, moo xam muy nguur, moo xam lu mën a doon. Am na ñoo xam ne itam buñ la bëggee fal, yeneen turu Yàlla yu dëppoo fal moom la ñuy jël, xaddat ko, xaddat sa tur yi, am nuñ ko boolante def ko.
Moo tax tur Yàlla leen lu nekk rek am na lu muy signifié, am na lu muy jox. Nu mu tudd rek loolu mooy mbubam bi. Waaye ki gën a torox dëgg-dëgg mooy kuy jaamu lu dul Yàlla. Yàlla ne ni ki gën a torox mooy kii jaamu lu dul Yàlla. Kooku moom toroxtaangeem foo ko nattu ci xeeti toroxtaange rek weesu na ko. Mu ne wasal Yàlla nga dolli xel yaa musulu yow mi aji toroxale ji yow Yàlla, ku la soob nga koy firee nag, ndax Yàlla toroxale defut ko ñëpp, waaye ñàkkul ko def ñëpp itam. Ñii Yàlla moo leen toroxal, ñii Yàlla moo leen di teral, moo leen di teral. Kon jàppal ne ci coobaram la moo tax mu defal leen ko. Waaye torox gi gën a bon mooy kuy jaamu lu dul Yàlla. Wal tusulima ta nga dolli wóolu ala rasuli ci ki nga xam ne mooy ndawul laahi Yàlla gi. Ala rasulillahi bu la neex nga boole ko nag, damaa bëgg firi mi xaw a leer rek. Ala rasulillahi, Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy yónentu Yàlla bi, mooy ndaw li Yàlla yónni. Rasul buñ ko waxee mooy ndaw li Yàlla yónni, nga xam ne dana faatu rasul gi dog, waaye risaala gi moo du dog, mooy mission bi mu fi bàyyi. Noori ulama, ki nga xam ne mooy leeru borom xam-xam yëpp, borom xam-xam yëpp. Oto Sëñ Tuubaa ni muy taggee yonent bi ak ni mu koy tuddee dafa yéeme. Nuurul ulama, mboolem borom xam-xam yi nekk nee na mooy seen leer, maanaam moom mooy seen leer gi, ndax ñoom ñëpp tabarikalla waxoon naa leen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram ci la Yàlla sàkkee lépp lu mu bind. Moo tax da ko bëgg a tagg-tagg woo xam ne rek mbóot lay nekk, moo tax mu indi baatu ulama te war ko ala rasulillahi nuuru naasi, nga xam ne kooku moo gën a matale. Waaye nag mu ne ala rasulillahi nuurul ulama comme aw tagg la mboolem borom xam-xam yi, ndax bu yowmal xiyaam yonent bi dafay puukarewoo borom xam-xam yi, moo tax mu taggee ko ulamaaw te neewul ko naas yi, ndax naas yi bu yowmal xiyaam yi am na ñoo xam ne duñ gisee ak yonent bi, yonent du leen ramu, te pourtant ci xeet yonent bi lañ bokkoon. Waaye mboolem borom xam-xam yi sellal te jëfee seen xam bu yowmal xiyaamee yonent bi da leen di puukarewoo, moo tax mu tuddee la ala rasulillahi nuurul ulama. Yàlla nekk ci ki nga xam ne mooy yonent bi Yàlla bi te muy salaatu wasalaam gi, waaye nuurul ulama ki nga xam ne mooy leeru mboolem borom xam-xam yépp mooy seen leer. Mu ne yonent boobu alkawka bi mooy biddiw bi, mooy biddiw bi alxaali bi bay aji not. Waaye nag wal xutbu mooy ki gën a kawe. Xutbu buñ ko waxee rek mooy njiit, maanaam ku gën a kawe rek kooku mooy xutbu. Waaye almuhab mooy ku tëyu ki, ku tëyu ki. Waaye araqi bi mooy aji xemem ji. Waaye nag almuraqi bi mooy aji xemam loo ji. Waaye anat bi moom mooy sang bi, kilifa gi. Waaye asihab moom mooy jum, sallallahu alayhi wa sallam mooy jum bi.